Ñëw ci beneen actualité. Démb Cheikh Bara Ndiaye ci sàkku teefam, parce que ci sortie bi nee na moom moo ko sàkku, def na benn intervention ci benn site de la place. La mu wax nag moom mooy ne am na ay firnde yu réer leer ne maanaam am na ñuy jóg di jëm ca kawam, parce que nee na ci guddi bi nga xamante ne waroon na mën a dem jàkka ji ngir julli ji, dëkkandoo yi dañ ko alerté ne am na xaw ma ñaar xaw ma ñett ci ay 4x4 yoo xamante ne wala ci ay woto daal dinañ ñëw ba ci koñam, te am na yaakaar ne dañ ko bëggoon a maanaam faagaagal. Beneen bi, moom Cheikh Bara nee na leen na kese la mu ne xam na ne lii yëpp Mimi Touré moo nekk ci ginnaawam. Fi mu jeexalee nag mooy que ne am na kenn koo xam ne jege na Diomaye, lim bindoon ci paasam mooy que ne diw dinañ ko fexel politiquement, baat bi laa bëggul tudd. Maanaam ci pexe boobu nag moom nee na xam na ne waa ji tuddul maanaam mort politique, mais mort dëggantaan lay wax. Beneen bi tamit nee na ba mu ñëwee ci diwaanu Walfadjri, laataa muy annulé émission bi mu waroon amal ci jeudi bii ñu génn, am na ku woote jot benn journaliste, mais tuddul tur bi, wax journaliste bi ne lan moo tax Cheikh Bara Ndiaye ñëwul def émission. Mu ne am na ñu nekk ci ginnaawam, ba sax journaliste bi nee na ko boo ñëwatee Walfadjri xoolal fi ngay taxaw, ci mbedd bi wala ci porte bi ngay taxaw, parce que c'est pas du tout sûr. De ce fait, naka nga jàngatee les propos de ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye?
Cheikh Bara de, Cheikh Bara moo wax dañ koy fexeel, dañ ko bëgg a liquider, dañ ko bëgg a rey, xaw ma noonu la ko waxee, te ki bu ko def Mimi Touré la. Cheikh Bara ma ko waxuma ko, vidéo baa ngi fi, su ngeen bëggee ñu tegal leen ko, ndax man du ma tayal ci lu mel noonu. Man nag la question que je me pose mooy que ni ban intérêt la Mimi am pour bëgg a boom Cheikh Bara? C'est la grande question. Waaw, ban intérêt la Mimi am pour bëgg a boom Cheikh Bara? Cheikh Bara moo ne Mimi moo ko bëgg a rey, loolu la wax. La vidéo est là. Balaa ngeen ñëw fii naa ma Cheikh Bara wax loolu, comme Cheikh Bara day lay, ñu ànd ak moom dañ koy layle wala ñu koy layal bala ñëw aussi di fi créer li nga xamante ni si moo Cheikh moo nekk yeneen yeneen wax yoo nga xam ni doy na waar. Léegi ñu déglu ko, su ko defee wax suñu xalaat, ndax moo gën a wóor.
Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan.
Waaw.
Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan, te loolu su ma ko waxee man xam naa fu wóor fu ma ko teg. Li ñuy préparé ci man nag, li ma ci mën a wax pour l'instant mooy fan ba bërki dem suma waa koñ bii, man gisuma leen de, mais suma waa koñ ñii ma dëkkal, samay dëkkandoo ñoo ne ma ñeenti 4x4 ñoo ñëw ci koñ bi, ñaar taxaw ca koñ bële, ñaar taxaw ci beneen côté bi jàkk ji féete, 5 heures du matin. Li ma jàpp nag, ñu ne taxaw nañ fi lu yàgg doog a dem. Li ma jàpp mooy dañoo njortoon ne dinaa génn ci kër gi dem ci jàkka ji, parce que man bu may dem ci jàkka ji, man kese may génn dugg ci jàkka ji, ndax suma kër dafa am jàkka, mais da ngay jaar ci mbedd mi laay génn dugg jàkka ji. Ñu taxaw foofu lu yàgg doog a dem. Deuxième bi nga xamante ne am naa ko mooy am na koo xam ne ci coalition Diomaye la bokk, bind na ci page Facebook am ne député garabu garabu bi bientôt il va mourir, donte masqué na ko dolli ci politiquement, mais bientôt il va mourir la bind. Bi mu toogee tuuti supprimer waat poste bi. Su fekkoonte ne ci politique rek lay wax, lan lay supprimer poste boobu? Mais dafa supprimer poste bi, mais capturé nañ ko ba am naa ko, mi ngi nii ak man. Même personne boobu bind ne le député garabu garabu il va mourir. Même personne boobu jeudi bi ma waree ñëw Walfadjri, te finalement ñu mujj fomb émission bi, ñëwuma. Moom ay 16 heures ci bëccëg, ay 16 heures, heure bi ma daan enregistré émission bi, moom woo na ab journaliste bu nekk foofu ci kër gi ne ko Cheikh Bara ndax ñëw na, lu tax ñëwul tey émission? Journaliste bi ne ko yow kooku lool lool loo siy laaj, lan moo ci sa yoon ba ngay laajte ndax ñëw na wala ñëwul? Journaliste boobu moo ma informé ne ma diw moo ma woo di laaj est-ce que ñëw nga wala ñëwoo. Ba may wax ne ma yow boo ñëwatee di ngay taxawee si buntu kër bi, bu ci taxawati, parce que lii wóorul. Même personne boobu moo dem bind ci page Facebook am ne le député il va mourir bientôt. Loolu nag bu amee, xam naa loolu lan la, mooy Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan, te loolu su ma ko waxee man xam naa fu wóor fu ma ko teg. Te moom mooy yaayu Soram Bandiaky, parce que moom moo nekk patron wu Soram Bandiaky moomu nga xam ne ñi ngi koy tudd ci affaire aussi Fulbert police suñu takk der yi ñu fi rayoon. Mi ngi ci kaso bi nii, ñu koy topp ci rey ay nit.
Mimi Touré nekkoon patron pendant 10 ans, te ñoom ñaar ñoo bokk benn koñ dëkk Grand Yoff. Kon donc moom su taxawee démb, bërki démb yépp, mi ngi yónni ay nit ñi may wax kanama propos yi ma wax Assemblée nationale jëmee ko ci Mimi Touré, bu ma ko waxaat, parce que ñoom liñ mënta wax mooy man waxuma Diomaye dara, waxuma Diomaye dara. Su ma waxee bébé de l'année, fekkoonte ne dama ko ne bébé de l'année te jublu ci, parce que Macky Sall, man wax naa ko nit ñi daañu ko daan wax fii Soxna Batoor. Lan lañ jublu woon ci Soxna Batoor bi? Mooy bañ dañuy gis théâtre boo xam ne Soxna Batoor dafa bañ wujju, ñu ne Macky Sall dafa bañ wujju, kon mooy Soxna Batoor. Dafa ma tax Macky Sall masa tëj kenn ne ko da nga maa tudde Soxna Batoor. Diomaye Faye mii toog na ci plateau, ñu ne ko Macky Sall est-ce que mën naa sañ sa, mu ne ay mbabal lay sol. Dafa tax Macky Sall prisonnier ko ci loolu. Liñ mënta wax mooy Mimi Touré dafa def aveu devant public bépp, mooy man bi ma ko waxee ne ko da ngaa sàcc xaalis ca télé ba, bàyyi di ko wax loolu. Mais président de la République Bassirou Diomaye Faye moo waxal boppam ne madame la superviseure générale dafa ñëw ci moom, am lu mu ko wax, mu ne ko nanu muñ. Man nag li ma gëm mooy loolu ma ko wax, moom la dem di wax ci président. Président ne ko muñal ba keroog muy sotti, wax boobu lay doon. Mais dafa taxaw ci kanamu président ne ko suñu lii ñuy def muy coalition bii ñu bëgg a taxawal, ñi ngi koy xajamal te waruñoo nangu ko ko xajamal. Ne ko yaa moom armée yi nekk ci réew mi, ndax yaay président conseil suprême, yaay ministre, yaay première magistrature, conseil supérieur de la magistrature, mais yaay chef suprême des armées. Kon am nga ay kaso, am nga ay ngànnaay, war ngaa mën a faj lii te am nga doole te fajal lii. Mimi Touré moo ko wax, loolu laa dénoncé ci Assemblée nationale. Loolu moo koy bëgg a rey. Bu dee li ma wax Jomaay, loolu du dara, loolu du dara, loolu du waxu dara, ñoom xam nañ ko sax. Mais li ma wax, propos yooyu Mimi Touré wax, te ma wax sénégalais yépp ne leen sénégalais buñ fi rey, Mimi Touré moo digal, moo taxaw ci kanamu président de la République naan ko ngànnaay yaa ngi fi, kaso yaa ngi fi, fajal lii di tax xajamal suñu cere ji.
Bon, loolu doy na waar de.
Loolu la Mimi Touré mënul digérer, te loolu dinaa ko wax, te moom man xam naa ko. Sooy bu Mimi Touré su ma nee taxaw, te li ma lay wax nii, maa ngi goy giñ ci Yàlla ak màggu Sëñ Tuubaa mi ma yëg, mi ma gëm, ak weeru koor gi ma nekk. Mimi Touré wax na ay nit ne leen Ousmane Sonko dinaa ko tëj kaso. Billaay wallaay, fa mu jóge tànkam nag bay wax ne dina tëj kaso Ousmane Sonko, moom xam na ko, man xaw ma. Mais man moom li mu bëgg ci man, man xam naa ko.
C'est grave.
Moom billahi, Mimi Touré waat na ci Yàlla ci kanamu ay nit ne leen Ousmane Sonko moo ma bëgg a dugal kaso, mais man maa koy tëj kaso, te ci loolu lay liggéey nii. Wallahi lasim.
Waaw, léegi foofu li ma doon laaj, nga baal ma, Cheikh Bara. Waaw.
Léegi soxay bu Man du ma dof, du ma dof.
Oui.
Ci kër dëkk bi laa dëkk, kenn mënu maa jëw. Sama kër gii ñi fiy dugg gis naa leen, li ñuy def sama buntu kër bi yépp, ñiy taxawaalu ci buntu kër bi ak lépp, dofuma, dara jotuma, xam naa ko. Li ñuy préparé ci man xam naa ko, te dama koy wax waxaat ko. Bu doon arrêté tëj ma kaso, xam nañ ko niñ koy defee. Am nañ police, mën nañoo yónni police mu ñëw, mais li ñu bëgg ci man mooy liquider ma. Ba may doog a tàmbali wax ji nag, puis première émission alerté woon naa ne feebaruma, aw ma benn maladie. Jënd naa oto boo xam ne sécurité ci oto boobu la yam, mooy oto bi président de la République di dawal, moom laay dawal, kon am na sécurité te awma benn problème. Dégg nga, su fekkente ne nag dara jot na ma, maa ngi koy interpeller président de la République na téye waa coalition boobu, parce que Mimi Touré bu waxee ne ñi bëgg a xajamal seen coalition bi danañ ko lijjanteeg ñoom, man maa ci jëkk, parce que jàpp naa ne maay première personne bi njëkk a xajamal seen cere. Donc li ma bëgg daal ñëpp xam ko mooy Mimi Touré ci jëmmi boppam moom nee na man du ma toogati ci plateau wala ma taxaw ci Assemblée nationale di ko wax naan ko yow yaa digal président mu rey. Loolu lay bañ. Man jotewuma ak président dara.
Waaw, léegi baal ma foofu, Cheikh Bara, li ma doon li.
Voilà, mu ngi nii. Ah Cheikh, li moo nekk li nga xamante ne si moom la ay kàddu yu Cheikh Bara yëkkati. En tout cas bari na ci ay kàddu yu fasantikoo yoo nga xamante ni si wax na ko ci.
Léegi nag, li nga xamante ni si man moom ba des mooy que ni ñoom seen biir la, leneen itam footum biir néeg la. Xam nga nag, Cheikh Bara, Mimi Touré, Sonko, Diomaye, Birame, El Malick, geneen ak yeneen ak yeneen, ñoom ñëpp ñoo bokk seen parti bi. Xam nga, Cheikh Bara bi muy toog fi di layal Mimi Touré bi ne dañ ko épinglé ci 2 milliards de francs CFA, Pastef ñëw di ànd ak moom, Cheikh Bara bokk na ci njëkk a toog di ko layal naa Macky Sall li Mimi àndut ak moom moo tax mu bëgg koo génn, ñu bëgg koo génneel waa APR ñooy créer Mimi ay 2 milliards pour au conseil di fële nu mu tudd, Conseil économique, social, environnemental. Seen leader boobu ñëw gasandu Mimi Touré à bras ouvert, taxa ji boppam wax ni ci boppam Mimi li mu àndut ak ñoom moo tax ñoom waa APR di ko sosal. Léegi nag tey bu ñu àndee ak moom, ubbil ko, waxtaan ak moom, ba tey jii Mimi xëy na bokkutul ak ñoom dox, ñu bëgg a yàq Mimi, vraiment day nekk loo xam doy na waar. Cheikh, 2022 yàggul, Mimi Touré fii la wax siège bu APR bii, mu ni carnet Sweet Beauté waa APR yoruñu ko. Yàggul, 2024 mu ñëw ànd ak ñoom bokk di campagne. 2026 ñu ànd bëgg a xiiroo ko ŋaayo. Wax dëgg Yàlla, man diggante Pastef ak Mimi, quel est leur problème? Lu seen problème? Parce que mënuñu xuloo 2022, 2024 ñu ànd, 2026 ñu dikkaat encore dañuy xuloo. Ba kañ? Léegi da ngeen a bëgg a dofloo Sénégal, da ngeen ñu bëgg a manipuler, wala ñu seen problème ak ñun? Man ñoom ñaar ñëpp laay boole yebal, ñoom ñëpp laay boole dugal ci mbuus taq, ndax damaa gëm ñoom ñoo yem kiif kiif, ndax lañ doon bañ démb ak barki démb moom la ñu nanguwaat, tourné waat encore di ko bañaat. Loolu mënta nekk, loolu moom du ngeen ko fi bañee. Mimi moom di ngeen ànd ak moom ba 2029. Yéen ay xool nag ba xam da ngeen dañ leen Sénégal dañ leen di bokk naan wala bokk tuur ak lu ci mën am, yéen ak Mimi ba 2029, parce que lii moom yéen a ko summendoo, yéen a ko somb, yéen a koy naan, te kenn du leen ci jàppale ba bu ngeen xam ko. Mimi daf maa bëgg a rey ak daf maa bëgg a sàkkal pexeek moo bëgg a liquider, du la ci génne Baara, yéen a koy àndandoo bay bu mañ leer la. Xaw ma da ngay xajamal Diomaye président, xaw ma da ngay suukaral apt, loolu yow la, mais liggéey moom bi la bilan moom bi na benn bilan bi la si da koy àndandoo. Léegi nag ci li nga xamante ne si moom moo nekk ay kaddu yu mu yëkkati, laaj naa sànq, posé naa sànq la question: lan moo nekk intérêt Mimi pour mu bëgg a boom Cheikh Bara? Gaw ma ni loolu la amee, parce que tamit ñun ñëpp xam naa ne moom mii, Bara mii, c'est un manipulateur qui essaie toujours de manipuler les Sénégalais. Bañ nag moom li ko dugal ci biir parti bokk na ci loolu, mu ne bu nit ñi lay sax, mu ne ñi di lay xam na ne mënuñu lay, ba bu ma dikkee danga xam ne maa mën a lay. Kon nag moom ab laykat la, lay moo tax mu dugg ci ab parti politique di layal ko nga xamante ni ci li mu nekk ci ay tappale la nekk di ko layal, ba tax layal nit ba nekk député. Yow nag ci lay nga mën a nekk ba conservé li moo nekk sa poste. Léegi nag bu loolu amee ci am réew, Cheikh, man damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla moom mii di Baara amul sax place biir assemblée ba di fa toog. Mais nag comme ci dëkk la nekk boo nga xamante ni ci yow bala ñu laa mën a reconnaître dangaa ŋàmm, dangaa rëy làmmiñ, dangaa mën a lay, ci leen ni gëm ne yow mii kat gëm nga grand bi. Moo tax itam lii la ñuy am, ay waxkat rek la ñu am ci au sommet de l'État. On a que des beaux parleurs ci réew mi, des beaux parleurs yoo xamante ne si mënuñu teqali seen baat mbubb. Léegi nga jël ko nga xamante ni si nee nga député la, mënta bind turam, projet de loi mënu koo def. Koo xamante ne tey bu ñu tegee texte assemblée, règlement intérieur de l'Assemblée nationale, dañ ko koy liiral di ko tekkil pour mu xam ko, ngeen ko jut di ko teg assemblée. Kooku loo koy doyee? Danga sant pour mu di la xasteel, pour mu di la xulool, loolu lañ koy doyee di. Man nag ay waxu Baara du ma ci dóor sama doom, parce que booy xool danga naa moom il a toujours affaire avec les dames, toujours il a affaire avec les dames. Bu dul Maïmouna Ndour Faye, Thérèse Faye, bu dul Thérèse Faye, Mimi Touré. Léegi nag lan moo tax ma bëgg? Waaw, li problème bi ak ñoom, li problème bi ak ñoom, li mu wax ni weddiwu ma ko de, je le donne un peu de crédit, waaye nag daf fekk di ci boppam, moom ci boppam moom moo bëriwul crédibilité. Loolu mooy wax ci crédibilité ba nit da koy am ko nii, boo waxee au moins nit ñi xam yow li ngay wax nii dëgg la wala am na foo ko teg. Waaye comme nag daf ni la man maa dàq lay, su ma dikkee ba lay di ngeen xam ne ñi dalee mënuñoo lay, comme moom na ab laykat la, damay jàpp li muy teg nii day lay rek di wax.
Ba keroog may gis loo nga xamante ni si dal na sama xel, ma jàpp ci. Mais wax dëgg Yàlla, ay waxu Bara diwoo ma bëgg a rey, diwoo ma bëgg a bu man. Gisuma l'intérêt de Mimi Touré pour mu ñaan daa bëgg a rey Cheikh Bara. Et Cheikh Bara mooy kan ban bëgg koo rey?
Mooy kan?
Lu mu fi def? Lu mu fi def bañ bëgg ko faat? Ban kii lan la, ban maanaam ban njëriñ la fi am bu extraordinaire, wala boog lan la mën a yàqal Lan la mën a yàqal coalition Diomaye président pour ban tax ñu bëgg ko buub pour liquider ko?
Porter les flambeaux de son parti.
Mais non.
Ok, léegi dañoo jóge ci CNRA ñëw ci CRM, ma mu doon agence boo xamante ne commission buy réguler les médias.